De nee na.
Non, léegi je donne l'exemple de Doudou Ka, yorul mouvement. Doudou Ka dañu mës a génne bokkul Alliance pour la République. Mu ngi yor mouvement bu mag. Mun naa jël exemple ñeneen léegi, comment dirais-je, bëri na ñoo xam ne créé nañ ay mouvement ci biir Alliance pour la République. Doudou Ka am na fi mouvement di ca doxal. Mën naa citer kii comme Souleymane Ndiaye, DG Souleymane Ndiaye. Amul mouvement. AKS amul mouvement. Pourtant ñun ñëpp charte Alliance pour la République génne wu leen te kenn génnul di ñaxtu ne lu tax ñu def mouvement. Kon doxalin boobu yàgg na fi ci biir parti bi, autorité kilifa yàgg na fi am ay mouvement. Honorable député Thérèse Faye Diouf am na yëg-yëgu samp mouvement ngir beneen doxalin bu yees, mais tàqale ko ak président Macky Sall, loolu tax koo jóg te créé wul parti aussi. Encore une fois, comme ni gars yi di waxee, dafa créé parti boppam, dafa créé mouvement, gis beneen doxalin bu bees bu ñu jàpp ne ñun moo gën a gaaw, ñu jaar ci. Mais ñu ngi ci suufu tànk président Macky Sall ba tey.
Est-ce que absence su Macky Sall taxul yenn yi di am? Parce que ñu mu bëri dañuy jàpp ne comme Macky Sall nekkatu fi, amul kuy jiite rek, ku ci pëccëxoo da ciy bëri. Est-ce que newul absence am, manque de leadership ci biir Benno Bokk Yaakaar da caa am?
Xam nga, constat boobu nekkul ñun kese ñoo ko def, ñëpp def nañu ne constat boobu ñu bëri boo xoolee seen wax dañu naan absence su président Macky Sall moo waral mu demee nii, alors que loolu ñoom seen gis-gis la. Li ma jàpp mooy président Macky Sall nit la boo xamante ni bii du def lu muy làmbatu. Lu mu def rek am na fu mu ko teg.
Mook Thérèse yégoo nañ.
Non, président Macky Sall ci moom laa nekk ba pare, ma ne moom du def lu muy làmbatu. Xam nga, président Macky Sall dafa def benn interview, ñu laaj ko naka nga dundee ñi la wor ci biir parti bi. Mu tontu mu ne saa yu ma xoolee ñi ma bëgg ba ma jaral leen seen bakkan te yéen bénéficié wuñu dara ci parti bi, ci ñoom laay jël ngir weccee ko ñi nga xam ne dañ maa wor. Kon xam nga ne parti bi am na lu ci xew, moom xam na ne am na ñu ko wor ca biir ñooña nag, nañ leen jéem a ràññatle. Loolu moo nekk dëgg. Moom président Macky Sall xam na li xew au sein du parti, moom mi ko sos, dara ump ko te du def dara lu muy làmbatu. Honorable Thérèse Faye Diouf tey bu wàccoon yoon bi, président Macky Sall moo koy njëkk a artu. Mais gëm naa ne yoon bi mu nekk, ñun ñëpp moom la ñu gëm te ci la ñu war a nekk. Gis nga, parti bi dafa toll foo xamante ni bi dañu war a weesu lii di ay conférence de presse yu tegaloo. Li ma gëm mooy li honorable député Thérèse gëm, mooy li ñu mu àndal gëm. Population bi boo leen soxlaa da nga leen di fekk ji, waxtaan ak ñoom, nemmeeku leen, nekk def ay visite de proximité, seeti askan bi. Honorable député Thérèse Faye Diouf ci yoon bi la nekk. Man ku ma xam-xam ne man makiste la, toppuma kenn ci politique, awma leader bu dul président Macky Sall, mu jaral ma lépp. Kon tey bu ñu ma gisee ci suufu tànk Thérèse Faye Diouf, war nañ xam ne man doxuma ay caaxaan te moom doxul ay caaxaan. Mais parti bi nag moo bindoo noo xamante ne bi peut-être génn bi mu génn nii créer mouvement, génnul parti bi, mais dañoo xëy rek gis mu créer mouvement, ñu ne interprété ko nu ñu ko yëgee.
Xam nga, tey langum politique bi ni mu demee nii, bu ñu xoolee côté bële muy waa Pastef ak Diomaye, booy xool ñii ñu ngi def nii, ñi di créer seen parti. Est-ce que nit ñi njortuñ ne yéen it Benno Bokk Yaakaar, wala du ma waxati sax Benno Bokk Yaakaar, dama naan APR, est-ce que newul gars yi njortuñ ne ci yéen ci mouvance boobu ngeen jëm, maanaam pacca ta tàqalikoo? Te gis nañ ko au début avec élection 2024 yi, présidentielle yi, ñu tànn Amadou Ba, ku ci nekk dem sa yoon, ñii jël seeni valise jaar gauche, ñii jaar droite. Est-ce que gars yi tamit njortuñ ne comme actuellement nii Macky Sall il est en train de viser autre chose, ku ci nekk bëgg a jël sa yoonu bopp?
Non, xam nga, président Macky Sall il n'est pas en train de diriger quelque chose. En tout cas il veut diriger quelque chose. Mais pour l'instant ñu ngi ko koy ñaan Yàlla defal ko ko.
Tigi.
Mais comme dem ci honneur, comme man dama ki ma jaaxal mooy ki mën a xool honorable député Thérèse Faye Diouf ne ko da ngaa jëm ci coalition Diomaye.
Ah waaw.
Déjà Diomaye Yàlla dénk na ko réew mi. Mais li Thérèse mën mënu ko ci réew mi. Maanaam ci wàllum politique, li ci Thérèse téye gisuma kenn ku ko ci téye ci ñoom. Du président Diomaye, ndax boo xoolee tey lancement mouvement bii rek, li mu mobiliser keroog ci ay militants yoo xam ne ñoo fidèle. Jëlee dëkk dëkk andi leen ñu toog wax ko déglu leen, Diomaye mënu ko dajale ci benn mois.
Ah mais def na ko.
Jamono bii nii, non, jamono bi mën naa def, bu mu fi doogee toog moom boobu moom mooy loolu jafe-jafe la woon. Beneen mbir bi bitigam boobu ñu ñëpp jamono bii ñu nekk. Honorable député Thérèse Faye Diouf xelam nekkul ci dem di fekk ji kii di coalition Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Au contraire, xelam dafa nekk ci lii Bassirou yor, naka la ñuy def ba récupérer ko. Ci récupérer in nag bu mucc ayib, maanaam li Bassirou yor ñun yittey jël ko la ñu am, pour ñu dalal xelu Sénégal.
Maanaam yéen seen objectif actuellement nekkul leneen pour jiite réew mi la.
Suñu objectif mooy lii Bassirou yor ñu jël ko ci loxoom ñun, wala ñu bokk ca ña koy foqati ci loxoom.
Yoro, foofu est dinaa la xaw a kii, mais xam nga yow Macky mooy choisir.
Effectivement.
Loolu nag, est-ce que yéen a ngi koy bàyyi xel?
Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Xam nga, wax naa la sànq ne le président Macky Sall du cuune. Lépp lu mu def am na fu mu ko teg.
Mais y a des capés en fait. Am na ci biir APR, am na ay capés, am na ñoo xam te ne tey bu nekkoon ci dañ naan am nañ carrière.
Tey ñu ci bëri, su ma jëlee Omar Youm, boo jëlee ñeneen ak ñeneen, ay ñu bëri ñu ngi naan le Mbappé des chiffres. Comment il s'appelle encore? Ndour, Pape Malick Ndour. Ñu bëri ñu ngi naan kooku tey il a l'étoffe d'un président. Tey ñooñu ñëpp, est-ce que Macky dina jël teg ñooñu ci suuf, teg fa Thérèse?
Non, waxuñu ne Macky Sall day tànn kii, président Macky Sall day tànn kii wala day tànn kee. Man, ñun amuñu problème maîtrise de soi ci suñu biir. Ñun suñu biir am naa loolu ci yaakaar, mais kenn ku ci nekk dafa am loo gëm ne nii la mbir mi war a doxee. Ñun suñu mébét, ñun dañu gëm ne li nekk ci loxo Diomaye dañoo bokk suñu ko fay foqati. Man damaa gëm loolu, honorable député Thérèse Faye Diouf loolu la gëm. Li des nag mooy ñu doxal, kenn ku ci ne sa doxalin. Bu doxalin yi méngoo te daje, dañuy ànd continuer. Bu fekkente ne nag choix bi am na, ñu ngi koy xaar. Choix boobu moom la ñëpp di xaar. Président Macky Sall nag, comme noonu du cuune, du koy làmbatu. Peut-être moom bu ca àggee dina woo ñam ca war a waxal, wax ak moom. Mais à mon niveau, man li ma gëm mooy honorable député Thérèse Faye Diouf wàccul yoon bi ba tey, tey la gën a nekk ci yoon bi. Te képp koo xamante ne bi yaa ngi ci suuf wala yaa ngi sikk saaka doxalinam, yow yaa wàcc yoon bi. Parce que président Macky Sall lii la ñu dénk, muy remobiliser base yi, waxtaan ak askan bi, daggi waat leen, xamal leen li ñu perte. Ñun ci loolu la ñu nekk, dem ci askan bi, wax leen li ñu perte ci plan Sénégal émergent, wax leen li ñu doon am ci bourse de sécurité familiale ñu ñàkk ko, wax leen li ñu doon am ci carte d'égalité des chances ñu ñàkk ko, wax leen li ñu doon am ci plan Sésame ak plan césarienne ñu ñàkk ko. Ñun foofu la ñu nekk. Thérèse Faye fu mu nekk mooy fekki askan bi, wax leen jafe-jafe yi ñu am, wax leen ni ñu def ba ñàkk ko ak nan lañ def ba jotaat ko. Ci jotaat boobu nag, foofu la mbir mi nekk. Képp ku mën li mu mën, defee ko ni mu ko defee, bu ëllëgee ñu daje ci champ bi. Ñun ci lii la ñu ne.
Voilà, ba tey dañuy taxaw ci côté boobu, ci langum politique bi la ñuy taxaw ba léegi ci APR. Mobilisation wu Macky Sall bi mu ñëwee.
Waaw.
Yéen nan ngeen ko dundee ak nan ngeen ko ak loo leen sentir? Parce que xam nga Macky dem ñëwaat mobiliser, am na sensation bu am, parce que gis naa ci benn pas day wax bay jooy.
Xam nga, mobilisation président Macky Sall peut-être mën na bett ñu bari, ñu ko ñoo xam ne dañ ko yàq ci seen kanam, wala ñu yàq ay mbiram, wala ñu yàq doxalinam. Mais ñun ñu nekk njabootam, ku mel ni man ñëwaatu président Macky Sall mun naa wax ne bettu ma. Ci télé laa nekk di wax. Am na sama benn xarit bu ñuy wax Koulibaly, en 2023 laa ko ne Macky Sall sera le futur secrétaire général des Nations Unies. Koulibaly mu ngi may dégg, Rufisque la dëkk ba fii Mbao. En 2023 laa ko ne Macky Sall est le futur secrétaire général des Nations Unies. Wallahi azim.
Ci lan nga ko?
Waaw, c'est-à-dire dama xam Nations Unies, ma comprendre ne li ma ci yëg mooy musul décentralisé. Depuis kañ lañ ko sos? Su ma juumul ay 1974. Musul décentralisé. Pour toute une première fois mu nangoo décentralisé en Afrique, au Sénégal, sur les terres de Diamniadio. Loolu daf ma doyoon sëkk ma wax ne président Macky Sall bi, il est le futur secrétaire général des Nations Unies. C'est-à-dire man ñëwaatu président Macky Sall bi bettu ma, te maa ngi xaar leneen, ndax président Macky Sall, incha Allah, il sera le futur secrétaire général te il va revenir ici. Boobu retour nag moom mooy bi jar a xaar, mais du bii nii.
Retour, beneen retour bi.
Président Macky Sall dina fi ñëwaat en tant que secrétaire général des Nations Unies, te boobu loxo dina dem gémmiñ te du yóbbu tibu ceeb, ndax boobu dina fekk ñi am fi 3 at ba 4 at, sénégalais yi gën a xam fi ñu leen jëlee, xam lu ñu perte, xam lu ñu ñàkk, xam ki ñu ki leen ki ñi leen wuutu ñan lañu. Ndax tey boo réew mi li fi nekk tey ay lijjanti dong moo fi ne. Li fi président Macky Sall bàyyi woon kese moo fi dox. Diomaye, da nga dégg benn yoon mu am mébétu nekk président francophonie? Mos nga ko dégg? Nan la président Macky Sall mën a ñëwaat fii en 2 jours, Diomaye ñu dénk ko francophonie, ci borom xel yi di xalaat?
Mais ça, signaux yi ñëwoon nañ, Sénégal moo waroon a jël relais bi. Signaux yi ñëwoon nañ bu yàgg ne Sénégal moo kii ki nga xam ne moo di Diomaye. Liñ naan coïncidence moo daal di am rek foofu, ñu bëri nañ nag moom moo ko waroon jël. Mais ba tey ñu taxaw ci li nga xam ne moo di, parce que bëggoon ma ñu jéggi Thérèse.
Waaw.
Parce que tey dafa nekk jigéen, parce que yombul ci langum politique nag. Gis nañ fi Anta Babacar. Gis nañ fi sànq, maa ngi koy tooñee sama benn xarit Diouma Dieng Diakhaté. Ñoo ñëpp jaar nañ fi. Ci jigéen ak fi politique toll, est-ce que ce sera facile pour gérer cela?
Damay wax ne dafay yomb, ndax en tant que jigéen, su nekkee présidente de toutes les femmes élues locaux de l'Afrique, Sénégal du ko jaaxal. Thérèse Faye en tant que jigéen, su nekkee présidente de toutes les élus les femmes élues locaux de l'Afrique, tey foofu mu dem ci Johannesburg, loolu la fay teewal. Kon du Sénégal moo koy jaaxal, du Sénégal moo koy jaaxal, de par fi mu jaar, de par palmarès bi ak cursus bi, de par xam-xam bi, de par yaru ak immunité ak nangu dégg ndigal ak ñi muy àndal ñu mat ko ay kilifa. Thérèse doxul rek de làmbatu, dafa ànd ak ay cadre, ànd ak ay borom xam-xam. Nekkul kuy tâtonner, fi mu jëm xam na ko.
Loolu na ci seen.
Mais attends, Thérèse, Sonko, Sonko à côté.
Waaw.
Sonko à côté, Thérèse à côté. Est-ce que cette bataille-là sera facile pour Thérèse?
Sonko, yow remarqué ne Sonko nekkatul dara ci réew mi.
Ah, mais il est en train, mais mooy chef de l'opposition.
Non, mais il peut être le chef de l'opposition, comme le disait, mais Sonko en tant que chef de l'opposition, Ousmane Sonko bi daan taxaw ñu koy cotiser ay 100 millions par ngoon.
Mais gaa ngi cotiser de.
Non, xaaral, non, man Ousmane Sonko bi nga xamante ni bi danaan taxaw fu mu génn mbooloo wër ko. Ousmane Sonko bi nga xam ne daawul dem dëj, daawul dem ngénte, moom lañ gis ci semaine bi passée mu dem dëj. Ousmane Sonko boobu moo génn gàddu carte de membre jaar ci marché bi di ambulant. Ne ndax lan?
Élection 2029.
Non, Ousmane Sonko dafa périmé. Dama leen waxoon ne date bi jeex na. Moom Sonko moom taxul ñuy wax, ñun instant bi Diomaye mi la ñu amal affaire.
Kon yéen actuellement Diomaye ngeen gën a ragal ko Sonko.
Non, on a constaté démb ak tey, man j'ai dama ne démb ak tey 45 personnes, 46e mooy Khoureychi Thiam, responsable politique yu Pastef yi démissionné. En 2 jours. Ça ne dit rien. En 2 jours 46 personnes démissionné ci benn parti politique boo xamante ne nee nañ mooy parti bu gën a mag ci Sénégal. Loolu doy na jàngat ci ñoom. Ñun xalaatu man Ousmane Sonko xalaatuma ko ci politique. Te dinañ ci waxaat fii.
Mais xam nga man d'accord naa ci li nga wax, mais ñoom génn nañ, ñoom waa Pastef, ne jaay nañ plus de 1 million et quelque.
1 million, ñoom ñu prank leen, ñu génnee chiffres yi. Fils de Macky, sama waa ji.
Ah, fils de
Moo leen prank, defal leen affiche ne leen jaay ngeen 1 million de cartes.
Ah bon?
Ñu jël ko di ko partagé. Ki defar affiche yi mooy fils de Macky, seen lakkal bi nga xam ne moo leen jommal.
Naa ko bu baax.
Mais ñoom mënuñu génne chiffre exact lu ñu jaay, ñemewuñ ko.
Mais am nañ seen plateforme.
Am nañ plateforme. Demal nga gëstu, du ñu génne chiffre exact yu ñu am.
Man dina ça va un peu m'étonner.
Naka lañu def ba seen carte de membre yi mujjee ci mbalit mi ñu koy sànni foofu noonu à gogo?
Kon yow da nga jàpp ne actuellement Sénégalais yi dañoo doyal ci Pastef.
Sénégalais yi doyaluñ, dañu découragé, dañu gisul lu ñu xam, xamatuñu, dañu xamatul, dañu réer. Parce que Sonko dafa ñëw nekk fi 13 ans liggéeyul, moo gën a guddale carrière chômeur ci ñi ma xam. 13 ans liggéeyoo ngay wax, ñu jox la réew, nga ne 4000 cadres nga àndal, nga fal 25 ministres, nga dem ci géej gi ne leen di ngeen fi indi jën di ko ut ku leen ko jaay, du ngeen ko am. Yow yaa dem ci jaaykatu gerte ji, ça coïncide ñu ngi ci nawet, nga ne leen bu ngeen fi indi kilo gi, moo fi toogee kilo gerte 300 600 ngeen koy jaayee, man maa ngi vidéo yi. Yow yaa dikk ñëpp nga ñëw taxaw, ñu jox la réew mi, nga consulter 25 ministres, nga ne président xam na ne yow ñii doy nañ la, nga fal leen. Yow yaa wëlbatiku nañu ñi ñooy waa système bi. Moom li mu fi def dañ koy xool nii di ko daj. Sonko dafa toog arrêté secteur BTP bi, te man mënuma comprendre diplômé, un diplômé d'ENAM bu ñëw toog ci am réew, nga ne da nga fekk réew mi au troisième sous-sol, nga ñemee xool secteur BTP ak li mu làmboo, nga taxawal ko 2 at. Nga ne réew mi da nga bëgg mu développé. Est-ce que loolu yenn na maanaa? BTP bi boo ko taxawalee, taxawal nga menuiserie aluminium bi. Taxawal nga menuisier bois bi. Taxawal nga menuisier métallique bi. Taxawal nga peintre bi. Yow taxawal nga borom saret bi. Borom si oto bi indi ciment bi. Yow BTP boo ko taxawalee 2 ans, taxawal nga réew.
Jaaykatu caaf bi.
Ñëpp nga taxawal. Moom waroon na am yeneen xalaat yu bees bu doon li mu làmboo mu ngi ci moom. Dama ne Sonko li mu diggoon Sénégalais, bu fekkoon te ne mu ngi ci moom, heure bii danaan ñu fii laay jaar, mu wan nit ñi yoon. Au moins lan la nit mën a teg. Sonko effectué wul cinq voyages en tant que premier ministre. Ñu may wax ci premier trimestre am consommé na suñuy 45 suñuy 15 milliards ci dem ak dikk. Est-ce que ñun Sonko mën nañu wax ban apport la ñu indil? Mën nga ma wax Sonko?
Waaw, moom.
Fukki dërëm bu mu dugal ci réew mi ci 2 at.
Nee na moom daal ci jub jubal jubanti bi la ko.
Non, xaaral, non, xaar, man d'accord naa ci jub jubal jubal, mais mënoo effectuer 15 cinq voyages, consommé suñuy 45 milliards en tant que premier ministre, andi loo ñu fukki dërëm, nga ñëw bëgg ñu wax yow nañ la topp. Yow juróom benn jour ñu jàpp fii ci Maroc, nga dem fa mënoo leen a gis. Dama leen ne woon ne dafa am benn bindkat bu wax ne le pouvoir sans le savoir mène à l'orgueil. Dama yàggoon wax ne ñii bu ñu leen falee, certes ils auront le pouvoir, mais ils n'ont aucun savoir. Du ñu liggéey parce que xamuñu, dañu mënul. Sonko am na yéene, bëgg na, mais mënul. Amul relation diplomatique, amul contact, amul connaissance. Sonko bu génnee fi, Baaba Maal moo ko ëpp valeur. Wallahi du caaxaan. Nit ki nag dafa am loo xam ne da nga koy jëflante ak àdduna bi, àdduna bi miin la, xam la. De par say dige yu jub, de par say discours yu nit ñi mën a dégg. De par xemmemteef bu nit ñi am yaakaar ne di nga def soppite. Amuloon loolu lépp. Amoon na ko.
Amoon na ko kay.
Léegi lan la fi def ci 2 at yi?
Mais wala nee na yow ci argument am mayuñ ko woon le temps que mu def li muy def, parce que lu mu bëggoon def rek le président da ci doon teg loxo.
D'accord, président moo ko doon xañ loolu, mais président xañ ko mu.